العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di dellu si waat comme niñ ko baaxoo di defee, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu wala di ñu seetaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala sunu kàddu yi Yàlla na doon kàddu njëriñ, comme niñ ko tàmbalee woon ak yéen ci téere bi nuy tuddee Xathul Mughafilina ila Xadratil Musallin, di risaala boo xamante ni dañ ko bind ngir jàppalante ak sunu mbokk jullit yi ci wàllu julli, ndax dafa nekk jaamu Yàlla boo xam ni dafa màgg, jaamu Yàlla boo xamante ni leer la. Képp ku Yàlla subhaanahu wa taala baaxe ba leer boobu nekk ci yow, boo taseeg moom mu faye la jannatul firdaws, te dana la leeral fii ci àdduna, leeral la ci àllaaxira. Te leer boobu nag, boo saxoowee ak julli, ragal Yàlla lay def si yow. Ragal Yàlla bi mooy indi leer boobu. Moo tax benn waxkat di wax naan: sunil wajha bi taqwa wa illa sa yadhabu, fa nuuru tuqaa yaksu jamalan wa yaksibu. Nee na sa kanam gii na nga ko aare ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla, bu dul loolu rek leer boobu day dem. Mu ni nag leeraayu ragal Yàlla daf lay muur taar boo xamante ni dees na ko fàggu. Lu sa kanam rafet rafet rafet, bu amul leeru ragal Yàlla, yëgal ni kanam googu de loolu nga xam ni mooy rafetaayam du sax. Démb nag noo ngi nekkoon ci waxtu julli yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril jàngal na ko ñaari façon waxtu julli, comme nin ko jëlee ci xadis Abu Daawud bi nga xamante ni yéen sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, Jibril wax ko ni ko waxtu tisbaar mi ngi tàmbale si bu jant bi jengee, waxtu tàkkusaan ci bis bu njëkk bi mi ngi tàmbalee si taqandooru ku nekk bu tolloowee ak yow, waaye tamit timis mu ni ko bu waxtu dog jotee, te mooy bu jant bi duggee. Geewe ceeñeeru jant bi bu demee ba nga xamante ni muuru na. Naka noonu bu dee julli suba, mu ni waxtu bi woorkat bi di arrêté xëdd. Ñaareelu bis bi, bi mu dellusee, dafa jël waxtu tisbaar def ko ci njëlbeenu waxtu tàkkusaan, te mooy sa taqandoor bu tolloowee ak yow. Jël waxtu tàkkusaan def ko saa boo xamante ni sa taqandoor dafa dem ba nekk ñaar, waxtu timis changé wul. Waxtu géewee léeg-léeg insa sallam bu nit ñi daan dajaloo ci jàkk ji, daan naka teel a julli. Waaye bu fekkente ni nag nit ñi danoo yéex a ñëw, xëy na léeg-léeg dana am yenn ngànt yu leen téye, yent bi daan na yéex a géewe doogu ko julli. Naka noonu julli fajar léeg-léeg daan na ko julli ci xalas, daan na ko julli tamit ci isfaar. Al xalas mooy bu lëndëmee ci biir lëndëm gi, waaye tamit léeg-léeg bu daan di sëlmal daan na leer naññ. Kon gis nga bi mu ko jullilee ba pare, moom Jibril dafa ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka nag: haada waqtu l anbiyaai min qablik, lii mooy waxtu yenent yala jiitu woon yow Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal waqtu ma bayna haadayni l waqtayn. Kon waxtu mi ngi si ñaari waxtu yii ma la jàngal. Kon mbokk julli yi, ngeen xool yéen saa sallam ni mu amee woon jox cër la nga xamante ni mooy waxtu, te namu ci woon dara nag lu dul bu si paree mu mën a am ngërëmu Yàlla. Ndax laaj nan ko ban jaamu Yàlla yi moo gën, ban jëf moo gën, mu ni julli ci waxtoom. Waaye nag léegi dañuy gis ñoo xamante ni joxuñu cër benn waxtu, waaye tamit day dem sax ba waxuma sax sàggane waxtu, dañ ko dul sax def. Bu ko defee nag mu am lu mag a mag a mag lu leen di xaar ci merum Yàlla subhaanahu wa taala, nga xam ni bu fekkoonte ni sax Yàlla waxu ko, waaye Yàlla digle rek nga ñàkk ko def, loolu dafa rëy. Waxuma laa nag Yàlla yaxal ko ci Alquran. Boo demee sootul Maryam, Yàlla ma ngi fay wax naan: fa xalafa min baadihim xalfun adaacu alsalata wattabacu alshahawat. Fa xalafa min baadihim xalfun adaacu alsalaa wattabacu alshahawati fa sawfa yalqawna gayya.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Kon gis nga, am na ñoo xamante ni dañuy wuutal julli. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñu ma ngi leen di xaar safara wu tudd Xay. Waaye Yàlla ko am yërmande la, mun nag ba mu des ñi nga xamante ni danoo tuub. Képp koo xamante ni tuub nga, Yàlla subhanahu wa taala dana la jéggal. Kon mbokk yi, lii yëpp buñ ko gisee, kon da ngay gis ñoo xamante ni ñame na noo yàq seen temps ci leneen loo xamante ni mbiru àdduna la, mën cee taxaw ay waxtu yu bare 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 te duñ ko yëg. Waaye saa bu nu duggee si jàkka, imaam taxaw 1 minute wala 2 minute si julli rek, nga gis seen moral yëpp damm, mu mel na nga sax dañ leen reyal seeni taaw. Ñenn ñi sax dem bay xunt. Te loolu li muy yóbbee nit ki mooy feeñal ci moom benn màndarga boo xamante ni màndarga naafeq la. Te Yàlla subhanahu wa taala màndargaal ko, mu ni: inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila alsalati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalilan. Mu ni naafeq ñoom dañuy jéem a nax Yàlla te fekk seen bopp dañuy nax. Bokk na ci màndarga yi ñi leen di ràññee mooy bu julli taxawee dañuy tayal te duñu tudd Yàlla lu dul lu néew. Kon bokk jullit yi, nu jéem ba jukko yu bon yi nu jéem ko génn ci suñu xol. Bu nuy taxaw julli, nu mel na comme yéen saa sallam nga xam ni sax bu daan am stress, lay dindi stress am mooy danaan Bilaal: yaa Bilaal, arihna bis salaa. Kon nanuy noppalu ko si julli, nanu def julli mu nekk sunu naataange xol. Buñ ko defee mën a bokk si ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf leen di gërëm. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la